Des fois da ngay gis nit koo xam ni dafa am jaar-jaar gu metti, dund loo xam ni moom rek moo ko yëg wala ña ko yëg bariwul. Mu di ko dund ba benn moment moom jàpp na ni lii mu dund nii te kenn yëgu ko, il faut que mu wax ko ndax wax jooju moo koy soulager. Des fois ñu bëri noonu la ñuy def, te des fois mën na nekk njuumte, parce que li nga xam ne yaa ko dund yow kese, kenn yëgu ko, lu mu metti metti metti, gardeel ko sa bopp. Parce que lépp loo xam ni ku la meree bu xasee la ko, te bu la ko xasee mu metti la, te ba nga koy def fekkewu ko, li gën mooy nga yemale ko sa bopp. Moo tax cas bi nga xam ni moo dal Ouza Sow, man dox dëgg Yàlla dinaa koy masawu, ndax boo ko xoolee te xamoon Ouza dëggantaan, nga xam ni kii am na lu muy dund lu ko naqari. Mais cas bu complexe la boo xam ni jàpp na ni wax ko moo koy soulager, mais man jàppoon naa ni tee ko moo gënoon ci moom, surtout boo yoree njaboot. Bu fekkee ni dem nga ba mënta ñàkk, nga am loo partagé ci ñenn ci sa famille, donte du doon ñëpp sax, pour ñu mën laa jàppale psychologiquement ci loolu. Xam naa ni nag li tax mu génn ci net bi di ko wax mooy comme que ay vidéo am na ci, dafay jàpp ni xëy na tout le temps vidéo mën naa génn, muy anticiper di wax. Waaye ak lu mën a xew àdduna, nit dangay jël te responsabilité. La nga def xam nga, lañ la def xam nga, Yàlla xam na. Waaye boo xasee yor njaboot, moomatoo sa bopp. Moo tax nii mu toogee ci internet bi exposé boppam, mu wax nii en tant que góor lii lañ ma def. Wax dëgg Yàlla de, li gënoon daal mooy nga téye ko rek. Boo ko waxee sa membre de famille yi nga xam ne ñoo lay jege, ñoo lay jàppale, bés bu ñu demoon tey ba vidéo génn, mu ñu ne sañu doom ji de vidéo yi la doon wax, jamono jooju dina fekk ñu jàppale la psychologiquement, xamal la ni